Mu doon bëre démb, mu bëre combat bu rëy, daan daan bu rëy, mu bëre woon combat coow. Combat bi, nee naa la avant combat bi bëri woon na coow si diggante Diamaguène ak ñi nga xamante ne ñooy waa benn barak, waa Yëmbal. Combat bi am ampleur, am coow. Di félicité Bamba Milano ci journée démb bi, di la wax sa journée bi neex na trop trop trop. Siteu 205, ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Waaye Cheikh Siteu, ñu ngi lay encouragé, di la wax ne làmb ni la, ki la daan war na laa daan, ndax champion la, dafa toog ci ay dynamique de victoire, muy xale bu yaru nag. Siteu 205, nuyu nañ la.
Matu, waaw, delloo naa la ziar. Ginnaaw bañ sant Yàlla, gisutu sant suñu ñaari waajur, ma di sant waa Yëmbal yëpp, waa di sant sama mag Baara, waaw, ndax ñun 205 bu ñu bëggee bëri kii la, wër na Serigne Touba. Noonu la demee. Waa Non, kii ndaanaan la, kii champion la.
mbër mu yàqu.
Xam nga, di gërëm Yëmbal, benn barak, Malika, Are Fallobe, 205, Campos, Free Life, ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Waaw, di gërëm nag sama mag yu jigéen yi, ku ci mel ni Nogay Diallo, Fat Diallo, Abi Diallo, Awa Diallo, xam nga li ma la wax, ñoom Ismaïla, Alaaji Diallo, Mor Diallo, ñoom ñëpp, waaw, ñoom ñëpp dañuy sonn ci man daal, wër na Serigne Touba. Noonu la demee.
Combat bi démb nga daan jël bu rëy, ñu lay félicité, mais wàccaay combat bi, préparation bi, ndax metti woon na?
Non, métti woon na trop, ndax combat bi dama ko jël rek dugg Tivaouane Peulh, def fa 2 mois boo xamante ni wër na Serigne Touba, métti woon na trop.
Toog ci tànk yi.
Waaw, toog si tànk yi.
Wàcc ci dini.
Waaw, ma nekkoon faak ku ci mel ni sama jarbaat Ada Fass, Sigil ak bébé. Xam nga, ñu jaayante ko, mu métti woon lool trop. Waaw, ñu gérer ko, noonu la demee.
Entraînement yi, ñaata séance nga doon def entraînement? Parce que entraînement dañu gis ni macha Allah, xel bi daal na.
Non, Tivaouane Peulh bañ fa nekkee, dañuy yeewu 6 heures du matin dem dîner, bu ngoonee dañuy demaat dîner, suñ fa jugee demaat salle. Wër na Serigne Touba, laa mu ci dama seet daj ay coono yu méttee métti métti, wër na Serigne Touba.
Mais seen combat bi bëri coow, nga jël ko. Bi nga ko jëlee, say am na ñoo xamante ne sa staff ak say at bi, say fans club.
Waaw, ñëpp neen moo mën.
am ñoo xamante ne Tiitoon nañ ci combat bi.
Noonu la demee, ñëpp neen moo mën.
Waaw. Ngeen ñëw combat bi, lan moo tax balaa ñoo ñëw ci biir combat bi, lu waroon seen combat bi bëri tension?
Non, combat bi la moo tax mu bëroon tension, lépp moom la, ndax moom moo toppoon si média yi, dem Seras, Pape Diagne Seras ne ko jox ma Siteu 205, jox ma Siteu 205. Moom nag jàpp na ni moom moo mën, moo ëpp doole.
Benn waye waye la
Voilà, xam nga, moom benn jooy la ma foogoon quoi, wër na Serigne Touba, te man xam naa ni man maa mën, maa ëpp doole, wër na Serigne Touba.
Mais fan nga tegoon ni maa mën, maa ëpp doole? Ci la nga tegoon? Ci xale, ci mystique wala ci ni lan?
Non, nekkul si mystique, maanaam si doole ak si entraînement, si fit. Xam nga, ak tamit gaan boo geesoo seen xol ku mel ni Baara 205, xam nga, ki nga xamante ni yow soo bëggee làmb moom la, xam nga, boo geesoo gis ko sa ginnaaw da ngay gën a am fit. Wër na Serigne Touba, loolu rek la. Noonu la demee.
Ñu ñëw ci biir combat bi, ñu gis nga ñëw stade, indi say supporter, mu indi ay supporter am. Nga daw dongali côté bi, mu daw dongali côté bi, ba ci biir géew gi ñu gis nga jànkonteel ci ay yoo xamante ne dem naa ci ba gis sax say préparateur mystique. Nee nañ la carrément concentré wu ci làmb ji.
Waaw, loolu am na. Non, maanaam làmb ji doo xam lan la woon, bag la woon. Làmb ji dama ko waroon gagné force.
Kon d'office nga dagg nii.
D'office laa dagg, maanaam démb làmb ji nekkul làmb ju ma doon ñàkk ci àdduna. Wër na Serigne Touba, yow ndax démb dama génn jëmbalu yëpp génn. Taxawuma, wër na Serigne Touba. Moo tax làmb ji démb nekkul woon làmb ju may foye wala làmb ju may ñëwee, xam nga, di ko maanaam di ko caaxaanee daal. Loolu tax mu demee noonu.
Arbitre sifflé, nga déglu ko.
Waaw.
Décortiquer ma combat bi. Arbitre sifflé génn sa diggante ak Cheikh Siteu.
Waaw, arbitre dafa sifflé di génn sama diggante Cheikh Siteu. Baara ba bi ñuy génn fii ba bi may ngemb leen rek damay wax teel toog sa tànk, teel toog say tànk. Moo tax arbitre dafa sifflé, ma arrière deux pas, toog déglu ko, toog si tànk yi. Waaw, déglu naa ko nag tolloog 2 minutes ñëwul, 3 minutes, ma xam ni lii nekkul làmb, maanaam nekkul làmb booy caaxaani, te lii bag la, da nga ko war a gagné d'office. Loolu tax ba ma ko xaaree 3 minutes ñëwul, ma dox ci kaw.
Attaqué ko.
Attaqué ko.
Nga dox si kawam.
Dóor. Dama ko attaqué, dóor dóor, mu daw song sol ma.
Kon ñam na.
Waaw, daw damaa daw dëbbu ma nax caxabal ma, ma génn daw caxabal bi. Xam nga, mu daw sol ma, jàpp samay téere. Après ma daw arrière, génn saako yi ñëwaat. Léegi nag bu ma génnee saako yi ñëwaat, ci laa xam ni kii mooy loolu.
Day daw rek amul.
Day daw rek amul arrêt. Ma ñëw gaan mooy loolu, yaa ma gën a xam. Wër na Serigne Touba.
Nga ñëw rek faxas ko.
Ma ñëw faxas jox mu jeex, wër na Serigne Touba.
Nga daan ko ci biir géew gi, ma gis nga daw longu ko, ngeen lan ngeen doon waxtaan?
Non, boobu noonu dama ne ko champion nga, gaynde nga, mais yow jàppal ni man maa mën, maa pour doole, parce que Serigne Touba. Maanaam avant combat bi, ay ñoom Mengu Mboro, ay ñoom Zos bu jàmm gën, xam nga, da doon dugg si groupe bi di ma saaga, xam nga, yow di def ay vidéo. Wër na Serigne Touba, moo tax damaa daan rek daw si ñoom. Wër na Serigne Touba.
Ma gis daan soma nga ne ëlba ñoom ñëpp naa leen maay seen papa.
Maanaam jàmm gën doo xam nga gars yi dañuy bëre koñ ñaan dañ faa teg ay baa, man doo xam laa fa teg, teer ba laa fa teg. Man jàmm gën sama teer laa fa teg, wër na Serigne Touba. Billaahi wallaahi taala.
Yow nga ne Jàmm Gën loo fa teg?
Jàmm gën teer laa fa teg, war na Serigne Touba, barki alxuraanu karim.
Kon yow fi mu ne da ngay duggaat biir Jàmm Gën.
Déggoo ma xanaa, ñoom ñëpp laay bëreel, bàyyiwuma fa nit si àdduna, war na Serigne Touba. War na Serigne Touba. Bàyyiwuma fa nit. Déggoo ma xanaa, Mbengue Mboro démb génn na romb samay booy, ne leen lan, ne leen Siteu bu 205 bu ñemee na ñëw. Nekk mu ñëw. Pare na.
Mafia Mbengue Mboro bi da nga ko àttan.
Waaw, yow Mbengue Mboro kooku day moo yow kooku du dërëm, barki Serigne Touba, yow kooku benn jooy la. Noonu la demee, yow kooku day mate, kooku nekkul mbër, day mate. Kooku day mate, yow day mbër. Non, kooku bàyyi ma ko xel, kooku instant bëgguma ko ci làmb.
Lu tax bëggoo ko ci làmb?
Maa ko raw ci làmb sos.
Comédien.
Maa ko ëpp coow instant yi, barki Serigne Touba Mbacke.
Waaw waaw.
Billaahi wallaahi, kooku instant yi soxlawu ma ko.
Ayca, maa ngi ñëwaat coow la ko Baara.
Madou.
Nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Nii laa koy defee saa su Saa su ne damay am sawarte di la dékk micro.
Waaw, noonu la demee. Ndeysaan, dëgg la.
Ci loo ne?
Waaw, ñu ngi sant.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi am tawfeex.
Wàccaay combat bi.
Waaw, wàccaay combat bi.
Nga yóbbu sa rakk, yëpp ko, ngemb ko, yëpp ko.
Waaw.
Ni nga ko yebee yëpp mu jëfe ko, ñëw bëri bëri bu rëy, daan daan bu rëy.
Non, noonu moo de yëmbal jàmm gën la. Boo defee nii da ngay dugg jàmm gën léegi. Te dañ leen yàgg wax ne leen yëmbal jàmm gën, yëmbal moo mun, mais ñoom mënuñu gëm loolu. Parce que sëñ Baba Mbacke kii ndaw la nekk ci yoonam. Di ñaan yàlla na ko yàlla defaral yoon bi rek, barke Serigne Touba. Jàmbaar te yaayam bëgg nañu, ay magam bëgg nañu. C'est magam bu magamu jigéen no koy comme yaay la ñuy def, barke Serigne Touba. Lu am ci kër gi dañuy woo, lu xew ci kër gi dañuy woo, dañuy laaj ay conseil. Moo tax ñu jàpp kii, luñ mënu ko gën a jàpp dañ koy jàpp, ndax xam na ni jàmbaar te tur wi, maanaam tur 205 fu mu koy yóbbu, tur 205 fu mu koy yóbbu, loolu day tedd suñu xol. Des na.
Di nga ko dégg fu doy waar.
Des na, incha allahu rabbi, moom ak ay moromam, billahi di leen ñaanal jàmm rek. Mais yëmbal jàmm gën moom, yëmbal moo mun chaque jour te feel wane teer bi, teer la fa teg de, ñu ñëw rek jàll.
Day ñëw rek jàll.
Barki te Mbengue Mboro na préparé moom démb bañ génnee dañoo bëgganteeg moom, mu wax ci fair play, mu ne avance la jël ngir yàlla, lu mu wax noonu bu ñëwee na ko confirmer, jël avance bi.
Waaye waxoon daal na ci
Na ca delluwaat. Waaw, comme lu waay waxoon, lu waay waxoon na ca delluwaat. Waaw, wakkat yi. Billaay bari baa ngi nii, barki sëñ Ba Mbaaxe Madou. Billaay walaay day sembare rek, kenn du ko wax. Madou ñëw rek.
Waaye Mori, bul jooy nag de. Yow da ngaa xër ci mbër mi. Baara, dékkal ma ko mi.
Doomu mbër maa ngi nii, barki sëñ Bamba.
Madou, maa lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm baax.
Ak bëgg bi nga bëgg mbër mi. Ak combat bi, wàccaay bi. Ndax combat bi ngeen ko jëlee tiitoon nga.
Non, man du ma tiit. Day daw rek, amul arrêt. Mafia 205 boo ko tuddee rek amul tiit. Te ñun fa lañ bàyyee ko, noonu la demee nag. Mbër mi day daw rek, amul arrêt de. Démb nag Mbengue Mboro bañ génnee romb nañ ko. Ne ko avance bi jël ko maag Ada Fass. Mu ne avance bu ñëwee nag da koy jël. Ngir yàlla rek bu mu ko delloo. Na jël avance bi. Ngir yàlla rek bu mu delloo avance bi na ko jël nag. Ndax ñun noppi nañ, mooy loolu.
Bu jëlee avance bi.
Ñu duma daan rek delloowaat, duma daan delloowaat mu billaahi.
Jàkkaarloo Mbengue Mboro.
Mbengue Mboro daan ko jël bu rëy, waaw.
Wala xeex xeex bu saf saf.
Xeex xeex bu saf sap. Duma leen daan leen. Noonu la demee. Jaam nga Liss Ndiago lañ fa war a bëreel, du ñoom sax. Noonu la demee nag.
Salaamaaleykum. Madou, kii rek la ñuy topp. Amul Mbengue Mboro, amul diw, amul kenn, bàyyiwuñu fi nit. Képp kuy takk ngemb si làmb, waa yëmbal rek leen fi bàyyi. Ñun nous sommes des banlieusards. Bu naree ragal dañ ñuy rey. Maternité Maram Sène lañ juddoo, maternité Maram Sène, station yëmbal. Dañoo yeew rek dégg biir bi, biir bi mënuñoo rey. Ku yaakaar ñu ragal la si làmb jee, yaa ngi nax sa bopp. Dañoo yeex a xam nag, mais dinañ ñu xam force. Démb gis nga feenum demee. Day zembare rek, amul aéroport, amul.
Boobu di bandi bandi, presse boobu di bandi bandi, moom laa soxla, dama bëgg, dama ko bëgg.
Nga ne lan yow? Salaamaaleykum.
Ay, ñu ziar.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Ñu jàmm wér kay.
Mbégte mi nan ngeen ko dundee?
Waay waay, kontaan rek, barke borom sigóor yi.
Cité 205.
Waaye boobu Siteu waay suñu alal la quoi.
Na affaire démb de.
Waaye daf na affaire tout tànk booy. Waaye noonu la demee. Waaye tout tànk ba léegi ñuy ànd bàyyi. Boobu ba léegi bàyyi def na weer booy fi la ñuy bonus ak lépp di fanaan. Barke borom sigóor yi. Kii nii la mën a mel. Wóor na yàlla te xoolal affaire day gën a teew. Barke yàlla. Wóor na yàlla.
Kontaane naa la. Salaamaaleykum. Gaa yaa ngi nii de, ñu ngi nii daw. Aada ngi noonu, Aada wàccal. Mais Aada.
Noonu la demee nag.
Lii lan la?
Mbengue Mboro, yow laay waxal.
Rëy bi mooy lan?
Nee naa la dañ la géem, dañ la waal, dañ la joob. Njool maa ngi, njool bi Dubaay la jóge, Dubaay. Yow këriñ bu tooy nga, doo suus doo tàkk. Day daw rek, amul arrêt. Su ma la tàncee si tinel yi damay firi rek bàcc. Dara du xew.
Ayca, lan ngay wax ki nga xamante ne mooy borom drapeau bi? Ndax dëgg la, jàmm gën la dëkkoon.
Waaye Ahmed Ndiaye, lan nga koy wax ak looy tàggatoo?
Waaw, Ameth Ndiaye dama koy wax mu ñëwaat jàpp si affaire rek, war na Serigne Touba, ndax drapeau bi drapeau am la. Te instant yi mooy loolu, dañ koy wax mu ñëw jàpp si affaire bu baax a baax a baax. Waaw, noonu la demee. Ah, war na Serigne Touba. Ameth Ndiaye, man dinaa la seet si, yaa ma gën a xam, da maa war a teral it. Drapeau bi sa drapeau, da maa war a teral boog nu mu demee nii, war na Serigne Touba. Waaw, drapeau jàmbaar laa jël, noonu la demee, damaa war a teral. War na Serigne Touba, dem jàmm gën, mais mooy loolu noonu, barke Serigne Touba.
Kon jàmbaar a ko jël.
Waaw, jàmbaar a ko jël, waaw, noonu la demee.
Looy tàggatoo ak ñan ngay sant?
Waaw, lu may sant meeru koñ bi nag laay sant, meeru koñ bi yëpp maa leen sant, yëmbal bi yëpp. Waaw, yow ku si mel ni sama yaay Maam Dramé, ah, Badiane Coro, xam nga li ma la wax, Tanday Sukay, maa ngi koy gërëmaat bu baax a wax. Nday kan kooku sama yaay la, barke nekkatul sama mag, billaay wallaay taala. Maire yi toog ak ñëpp maa leen sant, di leen nuyu. Xam nga leen wax, di gërëm nag sama waa gaale, di gërëm Sali Séeri Ismaïla Alaaji, waaw, Séeri Aram Ibrahima, Séeri kii Ayda, waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Diallo Diallo yëpp maa ngi leen di gërëm. Waa di gërëm sama mag yu jigéen ñi nag, sama mag yu jigéen ñi, surtout sama mag yu jigéen ñi, Fat Diallo maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax, Awa Diallo, Nogay Diallo, Abi Diallo, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, surtout maa sama mag Nogay Diallo, day sonn ci man trop, war na Serigne Touba. Waaw, maire bi, maire Asukan, waaw, moom yaa ma gën a xam, maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax a baax. Pape Bay maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Pape Bay, sama mag Ismaïla day sonn ci man, war na Serigne Touba bu baax a baax a baax. Xam nga, di santaat sama mag Mor Diallo tamit, maa ngi koy sant. Pàcc Maam Seydi Laay Kara, maanaam dem wax naa ko si plateau bi, Laay Kara kooku nekkatul sama xarit, sama papa la, billaay walaay. Xaadim, Pape Dam, Papa Kara, Mot Siga.
Taalibe Cheikh Modou Kara yëpp dañuy baax.
Ba xam nga Baye Fall yëpp maa leen di gërëm, yëmbal bi yëpp, xam nga waa 205 yëpp yëpp yëpp. Waaw, Nobul TK bi, G Pa Aline, ah, Mot Siga, Baye Daaru bi, Ngañ Baye Daaru bi, ah, ay ñoom Za, ah, waaw, noonu la demee, gone yëpp maa ngi leen Mor Lamine. Waaw, di ñaanal ñi am combat nag, Bulo daa am combat, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal, yàlla may ko ndam. Bib Diop, yàlla na ko yàlla suturaal, yàlla may ko ndam. Ah, danger maa ngi koy ñaanal yàlla suturaal, may ko ndam. Booy Pire démb ñëw na fi, barki Sëñ Tuubaa. Malo Seras, sama papa, sama xarit, sama mag, maa lay ñaanal yàlla na yàlla suturaal. Après liggéey, waaw, tey dañu ëpp presse, tey ñoo ngi fa, dañuy ñëw di la ñaanal yàlla na yàlla suturaal, yàlla may nga ndam. Waaw, mu seen maa ngi koy gërëm bu baax. Sita, waaw, Sita Pak Feraay ba, waaw, daa am combat, maa ngi koy ñaanal. Bébé Talla tamit maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal, yàlla may ko ndam. Waaw, Rokhaya Gueye nag, borom sëbëy, Rokhaya Gueye borom sëbëy, maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jàpp nga si combat bu baax a baax a baax. Modou Lamine, groupe sopp nabi bi tamit maa ngi leen di gërëmaat ñoom ñëpp ñëpp, maanaam yëmbal bi yëpp. Waaw, bel séeri Fat Badji, Seexu séeri Toola, ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Waaw, Diop de démb, waaw, barki alxuraan, Diop de démb daa def geste bu rafet, barki Serigne Touba. Xool ba combat bi taxawee, daa yëkkati xaalisam jënd ay billets, wër na Serigne Touba, billahi wallahi taala. Maa ngi koy santaat bu wér a wér, di ko ñaanal ndam, di ko wax yow yaa mën, yaa ëpp doole, wër na Serigne Touba. Diop moo mën, moo ëpp doole, kooku benn jooy la, wër na Serigne Touba, billahi wallahi wa taala. Ah, di gërëm yëmbal bi yëpp. Umar Sané, Umar Sané, maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax a baax a baax. Sigil Sigil sama fils, maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax. Poutine Talfa daa am combat moom Maysa dimanche, noonu la demee. Di leen ñaanal yàlla, yàlla suturaal, yàlla may leen ndam. Waaw, booy tiktokeur yi, Fallou Fallou bu temps yi da ngiraan, maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax. Waa benn baraag fuur ba booy buubaa benn baraag yi amoo seen fay, maa leen gërëm bu baax. Ay Kanté, ay Karim, waaw, ay xarañ bu baax, ñëpp daal maa ngi leen di gërëm. Waaw, tiktokeur yëpp maa leen gërëm, ay Thier, ay Amet, ñoom ñëpp maa leen di gërëm. Thier bu Jóob da, ñoom ñëpp maa leen gërëm, maanaam yëmbal bi yëpp maa leen di béggee, di leen sant. Waaw, barki Serigne Touba, di leen wax yëmbal yaa tout, noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Waaw, noonu la demee.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumbukaayam. Tey ma feggoo seeg sama doomu nday Ami Collé. Waaye nag nee naa la fii duma fi gan, fii nii sama aleya la. Waaw, Cité 205 Mori, kii moom mbër mu yàqu la, mbër mu yàqu la. Ami Collé jël ko, mbër mu yàqu la. Ami Collé mbër mu yàqu la, jël ko, mi ngi noonu. Ayca, jërë ngeen jëf.
Moo tax dañuy bokk force.
Sos mu jël baara.
Gone yi xam nañ gone dañ maa namu de. Moto ma damay yëngal de, maa ngi ñëw de. Bàyyi ma benn gone, bàyyi naa yàlla ba amul benn gone moom baal yàlla. Maa ngi ñoom de, dañuy ñàkkante ak ñoom de. Barki sëñ Bamba, dañuy ñàkkante ko di ñaanal suñu papa Malo Seras nag. Ñun buñ bëggee làmb, barki alxuraan, Malo Seras la. Moo tax Malo, moo tax ñun mënuñoo def ak dara kër waa kër Falaye Balde. Moo tax ñu ne ñoom nii la. Ñu ngi koy ñaanal le 21, yàlla suñu borom may ko ndam, ndam seddu guy, mu daan naan defal jël bu rëy.
Kirikou le 21.
Non bien.
Le 21 la. Waaw, sunu mbër.
Kirikou bu ndaw daa am Le 10 août, waaw, di ko ñaan Yàlla suturaal ko Yàlla.
Waa Kirikou bu ndaw daa am combat le 10. Jërë ngeen.
Waaw, noonu la demee.
Jërëjëf Ami Collé.
Noonu la demee.